Asalaamaaleykum mbokk internet ñi nga xam ne ñu ngi suivre Mak TV, ñuy dalal seen daanaan tey ko xamante ne mooy Aliou Afia. Aliou Afia dootuñu ko présenté Sénégalais yi, ñëpp xam nañ ko, muy yëngu si li nga xamante ne mbirum sikar, te mu si def loo xamante ne lu am solo, di si bay waaram bu baax a baax. Tey ñu invité ko fii nga xamante ne mooy Mak TV, ñu ñëwaat tamit rek pour waxtaan ak doomu adama yi comme niñ ko defee chaque jour ak beneen ndaanaan. Tey ñu indi ndaanaan bi nga xamante ne mooy Aliou Afia. Aliou Afia, ñu ko bàyyi mu présenté ak mbokk internet yi ñoo xam ne ñu ngi koy suivre fi nga xamante ne mooy Mak TV international. Aliou Afia, maa ngi lay nuyu di la ziare, gëj a gise lool nag.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallahu. Jërëjëfati Serigne Touba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaawul Muridina. Gàcce ngalaama Serigne Afia Mbacke Falilu jokko jël Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke Afia. Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na ko sunu borom yàggal, mu yàgg fi te ànd ak wér. Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal sama yaakaar tey xëlëg Serigne Bara Mbacke Afia, sunu borom wéral ko, guddal fanam. Di nuyu sama papa, di sama yaay, sama tante, sama waa kër, di leen ñaanal jàmm ak jàmmi réew mi. Di nuyu sama papa Cheikh Mansour Kassé moom Serigne Moustapha Massamba, di ko ñaanal sunu borom wéral ko. Di ñaanal kii di Cheikh Abdoulaye Diop, maam Cheikh Anta Mbacke Gaawaan borom xaas, sunu borom wéral ko, kattanal ko. Di ziar baax Serigne Mor Fall Kéemaan, sunu borom yàggal ko, ak kii di sëñ Massamba Fall ca Bambilor, sunu borom wéral leen. Di nuyu waa Mak TV, di ñaan sunu borom yokk doole gi, yokk mën-mën gi ak xam-xam gi. Di la siyaar yow it, sama waa ji nga xam ne ndeysaan na mën nga waaye maa la raw, kon nuyoo baa ngi noonu.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou Afia, jërëjëf. Ngeen gis kàddu yi rafet na lool. Aliou Afia, ñu ñëw tey si tënk tuuti benn waxtaan. Ñu gis jamono ji Sénégal loo xamante ne ñu daaw ñu ko fi dégg, ñu ko fiy dégg, mooy mbirum violation, rey yi bari yi mu bari fi lool. Loo xamante ne tey lan ngay wax loolu tey askan wi nga xamante ne tey ñu ngi lay suivre?
Waaw, foofu moom point bu important la, parce que ñii di rey war nañ leen saytuwaat bu baax, parce que boo xoolee ñi ñuy rey ñëpp, rey ñu fi dégg fan yii yëpp, nit ku rey jabaram rek ngay dégg. Ba ci ki ñu rayoon Malika, sama xarit la, Amina moom mu ñu rayoon, sama xarit intime la woon wallaahi, te jëkkëram moo ko rey. Dégg naa reyaat nañu keneen encore. Donc rey yi dafa bëgg, dafa ëpp daal Sénégal, te def te dañ ko bàyyi bàyyal ba mu ëpp, parce que bu ñu nee Sénégal réewu diine la, te ku rey ñu bàyyi la, baa ku rey ñu tëj la ci kaso bi benn un an, nga am say branlon, ñu lijjanti la nga génn. Mais rey kañ la fi jóg? Waaw, mais réewu diine buñ ko mësaan a wax, ku rey ñu rey la, moo tax ñu naan diine l'islam loolu la digle, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Mais buñ nee réewu diine la ba pare noppi, ku rey ñu ñëw utal la ay avocat. Waaw, mais ku rey looy doy, ku rey looy doy avocat? Mais nañu waxante dëgg, ku rey defe naa ne avocat doy woo ko dara. Ki la koy jëlal tamit war na xam ne doy woo dara avocat, parce que yaa rey. Même bu dee rey ba teyoo ko, xëy na nag yoon mooy baaxoo nit ku ñuy àtte ñu jëlal la avocat, yoon a baaxoo loolu, ndax des fois nit rey te du ko tey, maanaam lu wàllu mel ni dawal oto fiir nit, wala lu mel ni di yor dara mu rëcc dal nit mu daanu, loolu yooyu rey taxul ñuy wax. Waaye xool nit xeex ak moom ba ne ko jàbb paaka, wala xool nit xooj ko ba mu sedd say loxo, boobu jarul ñu la jëlal avocat, parce que dañuy xam ne sa nafsu bakkan nga ko defee. Nit nag lu mu defee nafsu bakkanam, mais lan lay doyee avocat? Sunu réew mi lii ko yàq, lii mooy li ko yàq. Li ñu war a lijjanti bari na, li ñu war a lijjanti dafa bari torop torop torop, mais rey bi da cee gën a baax, parce que tamit Sénégal rey ngi bëgg a ëpp daal. Kii àtte ca tribunal ba ak avocat bi nga xam ne mooy plaider ki rey, ñoom bu ñu reyoon seen mbokk, duñ ko bàyyi kooku mu dem. Mu ngoog avocat bi nga xam ne mooy plaider ki rey, bu doon mbokkam la ñu rey, li mu plaider ku rey du nangu taxaw plaider ki rey mbokkam. Lu tax loolu? Parce que dafa rey. Waa léegi nag àddinaa ngi noonu, àddinaa ngi noonu. Donc rey.
Yàllaa ko moom, kenn waru ko def. Nit day def yëfi nit. Ñun duñu ay mala. Yii di lekkante ak di reyante, mala yee ko moom, mais pas doomi aadama yi. Munoo tiim nit, bu ñu waxee ñu naan dem nañ ba bañ ko ne yaa ko ne, dafa ne déedéet. Mais sa waay, mais am na loo xamante ni mënoo ko def ba pare ñu naan la yaa ko def, nga ne déedéet. Mais bu dul yow, kan la? Des fois nag ci mag ñu baax ñi nee nanu nit dara mën na ko dugg xabtal ko. Côté boobu it nangu naa ko. Waaw, nit dara mën na laa dugg xabtal la, lu mel ni rab dugg nit xabtal ko, def loo ko lu doy waar ba mu def ko pare mu roccee ko dem toog ne la. Mais dafa am yoo xamante ne boo xoolee da ngay xam ne bii maa tey la. Lu ñu xabtal ak lu ñu xabtalul, c'est différent. Dafa am yoo xamante ne boo xoolee da ngay xam ne si lii naf su boppam la ko defee. Parce que des fois nit rey nit, nga dégg ñu naan yàgg na ko menacé, wala dafa xamadi nii lay def, di dóore di dóore. Mais nit boo tàmmee dóore, yàgg-yàgg ci gaañe nga jëm, te kuy gaañe ci reyee nga jëm. Dafa am loo xamante ne nit waru ko def doomu aadama. Nit warul yëkkati nit, nit war na soxoree jël portable bi rek di ko dóor nit. Xam nga sa portable bi doo ko dóor mu yàqu. Waaw, nit war na iñaane jël portable bi mer ba mu jaral ko mu dóor ko nit. Waxuma laa yëkkati dara di ko dóor nit ba mu sedd say loxo. Sa waay, rey diis na de.
Jërëjëf.